Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Olof Njaay def ni lu jiw ba jeexul jugu fa. Mbokk yi, ki ma leen indil nii moom moo donn maamam ba jeexal ko tàkk. Ki ma leen indil tey moom lañ naan Serigne Salih Mbacke. Ki ma leen indil tey moom mooy sëtu Serigne Sidi Muxtaar, jël ci maamam lépp. Ma indil leen ko tey ngir waxtaan ak moom xam-xam, ndax xam-xam googu da cee toog ba doyal ci peek mbooleem xam-xam yépp. Ni mosoo koo gis te yorul kurus, mosoo koo gis te yorul kaamil, waaye mosoo koo gis lu dul dafa yor xasida yi di jàng wala mu tox nekk ca daara ja di jàngale. Tey nag réew mi moo laajoon mu génn gannaaw ba ay weer ci ginnaaw mënuñ ko woon a am, ndax xalwa yi nga xamante mi ngi koy faral di dugg lu baree bari. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, ndax ba mu fi duggee woon xalwa dafa am lu xewoon ci ginnaaw te waxoon na ko balaa muy dugg, muy manifestation yi ñu weesu. Ay ndaw ñàkk nañ ci seeni bakkan, ñu ñaanal leen Yàlla. Sëriñ bi waxoon na ci, sëriñ bi waxoon na it ci transhumance yi. Gis nañ ni ku mel ni Mimi Touré dem na wala sax mi ngi ci yoonu dem fi nga xam mooy Yeewi Askan Wi. Sëriñ bi dina ci def ay révélation, ndax politique daf koo peeg. Kër maamam la politicien yépp di daw si wuy si. Bu suuf seddee ñu bëri fi la ñuy daw si di làqatu si. Waaye nag procès Ousmane Sonko bi duñ tëj mukk te wax waxtaanu ceeg moom, tax ndax lim ci xam bëri na askan wi ñu ko war a yëg. Dàq nañ procès bi ñetti yoon. Bii pa le 30 mars la. 30 mars boobu noonu lan moo ci wundu, fu nar fu Ousmane Sonko nar a wut nar a jëm gannaaw ba mal mëne woon nañ ko ñaari yoon. Bi mujj gi ñu gazé ko, sotti ko benn liquide ba mu mujjee ci lalu hôpital yi. Waaye tamit Guy Marius Sagna ak ki nga xamante moom mooy maître Clédor ñam nañ ci ba ki nga xam ne moom mooy maître Clédor ñu évacué woon ko fële ca France. Sëriñ bi dina waxtaan tey ci xam-xam bu leer naññ, ci turu Yàlla bi mu yor di ci liggéey ba mbooleem rawxaan dëggal déggal ko, ci turu Yàlla bi mu yor di ci liggéey ba mbooleem aajoy doomu aadama bu ko ci dogee mu faju. Sëriñ bi tey dinañ waxtaan ak moom ci waxtaan bu yéemee yéeme, waxtaan bu am solo, waaye tamit waxtaan bu kawe. Moom mi nga xamante ni moom moo donn maamam sëñ Sidi Muxtaar, jël lépp ci moom. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Saalix Mbàkke Balla mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp, di dellu sant suñu borom mi nga xam ne moo taw feexal ñëpp, di nuyu itam suñu kilifay bopp yi, di nuyu itam kilifay diine yi ak kilifay aada yi, du nuyu ñi caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal suñu borom génn leen foofu bañ dellu seenu njaboot. Di nuyu itam ñi tëdd si lalu hôpital yi, di ñaan suñu borom fëgg seeni bopp bañ dellu seenu njaboot. Di nuyu moodu moodu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, ñoo nekk ci bitim réew, ci Afrique ak ci Europe ak fépp fu ñu mënti ne. Ñoom ñi nga xam ne dañoo bàyyi seeni njaboot, bàyyi seeni tradition, bàyyi seen lépp ngir dem wuti ji teraanga ngir ñëw Sénégal. Ñu ngi leen nuyu, di leen ñaanal lépp lu ñu wut suñu borom teg ko seen loxo ba ñëw ak jàmm. Di ñaanal képp kuy dégg suñu kàddu, te lépp luñ fi juum ñi ngi ñaan ñu jéggal ñu ko, te xam ne doomu aadama wax moom dafa jafe lool. Bisimilah.
Ndeysaan, Mbàkke Balla nii rek la mën a nuyoo, ndax dafa li mu donn ci ay maamam dafa bari lool sax. Sëriñ bi, dëgg la ñun ñoo la forcé génn gi, ñu ngi ciy jéggalu, waaye dafa am loo génnaale ci sa xëlu gi. Nga génn daal di génnaale ak benn ndomba goo xamante ni yaa ngi koy faral doon liggéey. Tey ci ndomba googu laa bëggoon tey nga dikkaat ci, ndax ndomba gi ñu bari ñi ngi ko doon laaj sa ginnaaw bi nga duggee woon.
Waaw, ndomba gi de wax dëgg Yàlla ndomba gu am solo la. Ndomba ak tawféex la tudd. Ndomba gi si wërsëg lay dox ak ci bayra ak képp koo xam ne bëgg ngaa falu ak képp koo xam ne dañ lay néewal doole, rawatina suñ mbokki moodu moodu yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, bëgg teraanga, bàyyi fi seenu njaboot ngir dem foofa. Ndax nit ki fa nga juddoo, màggee fa, yaroo fa, bàyyi seeni cosaan, bàyyi seeni aada, bàyyi sa njaboot ginnaaw, bàyyi làkk ba ñuy làkk, bàyyi wax jañ daan wax nga koy dégg, nga dem foo xam ne xamoo ko, mosoo faa dem, seeni tradition xamoo ko, seeni làkk déggoo ko, seen li ñuy jëfandikoo xamoo ko. Kon day baax ñun ñu wutal leen loo xam ne ay moom la ñuy faral di jëfandikoo ñoom. Moo nekk ndomba gi. Ndomba gi nag xaw naa am wuute ak ndomba gi ñu daan joxe.
Bi bokkul.
Gi xaw naa am wuute ak ndomba gi ñu daan joxe, ndax ndomba gi ñu daan joxe dafa am lu si yu si xawoon a am te bugguñu loola, ndax ñun dañuy bëgg bu ñu dee jëflanteeg nit ki, nit ki am lu mu yëg si ñun. Ndax moo tax bëgguñu koo xam ne da ngay jël suñu ndomba naan ndomba sëriñ Saaliw la di ko jox keneen. Moo tax ñun dañuy bëgg loo xam ne lépp lu nit xas ba tàmbalee nag su dul noonu, ñu changé loolu, wut si beneen matuwaay boo xam ne kenn du ko mën a defar beneen naan sëñ ndomba ak sëñ Saaliw la. Ndax bëri nañu ñuy kalaame lool naan ñu seen sa ndomba gi am naa si, fekk ne amuñu suñu ndomba. Ndax da ngay woote ñu ne sëñ Saaliw la, ñu ne ndomba gi laa bëgg nga joxe ko, fekk ne du nekk ndomba gu ndomba gu. Kon képp koo xam ne jox nañ la ndomba gi te sëñ Saaliw joxu la ko, ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax, di la ñaan nga woote, nga wooñu, wax ñu ko, ñu mën laa jox ndomba gi nga xam ne moo gën. Moo tax ndomba gi ni ñu ko doon defaree dafa amoon nu ñu ko doon defaree. Léegi bi ñu demee ba gëstu ne am na ñu koy joxe, si lañ sensé ni ñu koy defaraatee. Waaw, moo nekk ndomba gi. Ndomba gi ndomba ak tawféex la. Képp koo xam ne da ngaa génn di wuti dara ngir bëgg koo am, wala ñu lay néewal doole fa nga nekk, wala nga am ay jafe-jafe fa nga nekk, incha Allah ndomb gi boo ko takkee, suñ borom dina la defal tawféex, dina la defal teraanga. Te day am na maanaam képp koo xam ne da ngaa bëgg bayre, wala nga bëgg a yëkkati ko, wala nga bëgg a faru, juróom-ñaari gaw la ndomb. Bis boo ko gawee lañ la wax nga def ko, incha Allah lépp loo yor ci àdduna suñ borom dina la ko jox bu soobee Yàlla.
Waaye sëñ bi, dafa am loo xamante ni aada la fii. Ku sant Mbàkke xam nañ ko ci faj aajo, ku sant Mbàkke xam nañ ko ci lu ne, waaye tamit ku sant Mbàkke dañ koy xaj, dañ koy xam ci bi muy gone, dafay faj feebar yu ndaw ndawaan yi, ndoxum siti, hémorroïde, asthme ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yow ba léegi bàyyi woo ko ci ëtt ci kër gi. Ku fi ñëw feebar bu mënti am, dañ koy yebal ne ko demal ci Sëriñ Saliou, moom mooy faj aajo yi. Ma bëgg tey ñi nga xamante dañoo hémorroïde, ñi di asthme, ñi nga xamante sax dañoo am lii di ndoxum siti, benn solution nga leen di indil tey?
Waaw, hémorroïde moom si lañ njëkkee, ndax dafa nekk loo xam ne dañ koo xam. Waaw, moo nekk nii, moo nekk nii. Moo nekk nii. Lii garabu ndoxum, garabu hémorroïde la. Maanaam yaakaar naa wane naa ko ay yooni yoon yoon yoon. Man maa koy def nii, di ko def si mbuus yi pour nit ñi bañ koo pirate ak yooyu. Ndax jamono ji moom dañoo aay si ngay def dara mu ñu gis si njariñ, ñëpp dañuy bëgg a am loola. Léegi garab gaa ngi nii, ndax garab gi garab day faj hémorroïde. Boo hémorroïde ba munoo dox, garab gi ba la suñu borom dogalee nga jëfandikoo ko ni ñu la ko waxee, suñu borom dina la defal tawféex. Te gis nga, wax naa ko sama vidéo lu yàgg, même boo daggoon tey def ko si, def si garab gi, balaa mat waxtu góom bi day dee. Kon garab gi nekk na garab goo xam ne du garabu caaxaan. Maa ngi garab gi samay mbokk samay génn dem naa si fu nekk Afrique. Te ay millions laa si ñàkk pour mën koo def. Mën koo defar, ay millions laa si ñàkk pour mën koo def. Ndax commande bi sax dafa jeexoon, semaine bii lay doog a ñëwaat. Ndax dama si am, dañ siy commande fii ba bitim réew, dañ siy commande fii ba Amérique, fii ba Europe, fépp dañ siy commande. Te képp koo xam ne suñu dogal na la garab gi tege sa loxo, suñu borom dina def da nga siy sàkku si wàllum hémorroïde, suñu borom dina ko def.
Ba ci ndoxum siteeg yooyu yëpp.
Fajaale ndoxum siti. Moom da moom bu jëlee garab yi nga jël ay siti ak yi boo, te képp ku koy jël, bu la neexee bul fay, jëlal isin ba noppi, ba mu faj na la ba noppi nga doog a fay. Man samay, waaw, képp ku ko jël bul fay, dama lay jox nga faju ba wér doo ko fay. Nan teg ko fu wóor rek.
Waaye buñ jugee ci loolu, ci kër gi ba léegi laay des, ndax dafa nekk kër goo xam ni këru xam-xam la, ëttu xam-xam la. Li leen leneen loo xamante ni ñëpp dañuy daw di ko fi wut si mooy ubbeekute. Gannaaw kaaraangeeg yooyu noonu, am na ubbeeku goo xamante ni kër gi la fekk baax. Waaye tamit sa maam sëñ Sidi Muxtaar, bëri na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ci réew mi moom moo leen taal.
Ubbeeku moom suñ borom dañu si may, te yaakaar naa.
Ah, ndono la, gars yi xam nañu fii la de.
Waaw, ndono la, waaye xam nga mbir ndono mën naa am si nit ki, waaye bu amee da nga koy sàmm. Waaw, ndono yow nit ki yaa koy sàmm, ndax ñun ubbeeku gi am na ay kilifay politiciens yu ñu ko jox yoo xam ne am nañ ci tawféex bu baax a baax a baax a baax. Mën nañ leen a lim nag, mën nañ leen a lim, waaye xam nga mbir mu nekk dafa am sutura. Te boo taxawee fii, yaakaar naa ñeneen ñi war a ñëw dañ naan la sëñ bi amul sutura, te ñun lépp lu ñuy def si sutura lañ ko bëgg di defee. Waaw, moo tax daanaka mbir yi day am sutura bu baax. Moo tax da am na politiciens yoo xam bu ñu leen limoon seen tur, dañ leen xam Sénégal fii. Am na ay musique, ay waykat, am na yëpp yoo xam ne dañ leen jox ubbeeku gi. Tey mën naa leen limal ay tur, ay nit nit nit. Dañuy bëgg a way ak wala ñuy def loolu ngir kontaan si ñun, waaye dañ naan leen bu leen ko def.
Ndax ñun lépp lu ñu def si sutura lañ ko bëgg a defee, te am na si yoo xam ne bëgguñu su bëgg nañ suñu borom suturaal ñu si ba si kanam ak kanam ak kanam. Ndax liggéey bi moo ñu ñor, jàppale jaamu Yàlla yi moo ñu ñor, taxawu nit ñi moo ñu ñor. Moo tax am na si yoo xam ne ñun duñ ko bëgg a def gun léegi daal. Dañuy bëgg bàyyi ba suñ borom dogal ñu am jot, ndax amuñu jot jamono ji. Moo tax yenn kii daal dañ koy kii, moo tax ubbeeku bi daal am na solo loolu daal.
Macha Allah, ubbeeku gi am na solo, waaye léegi dangaa mbiic sama benn question, muy question muy li nga xamante moom mooy ndoxum siti bi. Ndoxum siti bi, sëñ bi, damaa bëgg nga wax ci, ndax kii di Moussa wokk na ma, xam naa ndoxum siti bee ko yëngal, mu wokk ma ne ma laalaatal ndoxum siti bi.
Waaw, ndoxum siti suñ borom dañu see may. Man dama si bëgg sax samay ke yi ñu may laaj muy nekk loo xam ne lu nit mën a teg loxoom la. Ndax man damay bëgg loo xam ne nit da si teg loxoom, ñi ma ko jëflanteel xam ne sëñ bi jëflante naa ñun gis nañ ko. Waaye xam nga taxaw naan mën naa loolu man du ma gënal daal. Damay bëgg nga may laaj loo xam ne nit ñi dañ koo gis, dañ koo xam ci man bu wér. Muy xeetum ndoxum siti. Ndoxum siti yii laa koy defaree bi, lii laa koy defee boole kook ñaari sunguf yi.
Waaw.
Man maa ko def nii man, parce que ndax man samay mbir du ma ko def si ay marque, ndax jamono dafa doy waar. Man maay obligé di ko def nii si mbuus. Moom laay boole ñaar yi, am lu ma ko booleel. Incha Allah bu ndoxum siti nekkee ci yow ak façon ndoxum siti mu nekk, moo xam mu nekk bu dugg ak bu génn, moo xam sa yaram di am picc, moo xam sa yaram di mel luy ñuul, moo xam tamit ay wokk, moo xam sa bët di xasan ak yeneen ak yeneen yu demee noonu, te ndoxum siti waral ko. Ndax ndoxum siti dina dem ba nit ki am jafe-jafe sëy, dina dem ba nit ki am kàttan, jafe-jafe kàttan. Kon ndoxum siti dafa nekk loo xam ne nit ñu bëree bëri xamuñu ko. La waral muy ndoxum siti def loolu si nit nag mooy lekk yi ñuy lekk ak naan yi ñuy naan ak jëflante gi ñuy jëflante yenn kii yi ak saxaar seeg yeneen ak yeneen mooy waral nit ñi di am ndoxum siti ak yooyu. Moo tax ndoxum siti moom lépp luñ mën gës nañ ko bu baax ba am si tegtal yu leer nañ. Képp koo xam ne jëflante ñoon si ndoxum siti, sa xol dina sedd bu soobee Yàlla.
Waaye nag lii di jabet nag, sëñ bi.
Waaw, jabet, xam nga da ngay dégg ñu naan jabet du wér.
Waaw.
Waaye jabet dafa nekk loo xam ne ab feebar la boo xam ne si yaramu nit lay nekk, si deretu nit lay nekk. Deret ji dafa am yu nekk si biir deret ji. Da day dem ba faible, loo xam ne mooy tax feebar foo fekk ku jabet, feebar yu bari, ay importation yeneen ak yeneen da ko yomb mu dugg ko. Feebar bu ñëw tamit day yomb mu dugg ko. Léegi boobaa jàng yi li war a xeex feebar yi ñëw si jabet bi, si deret ji. Loolu mooy faible ba du mën a xeex. Léegi nag ñun dañ la jox ay yoo xam ne boo ko dee naan day yëngalaat yooyu ba xam ne lépp loo xam du ko faj carrément nag moom ba doo amati jabet. Waaye dinañ ko defa def ba lépp loo xam ne dañ la koy aaye si ku nekk ko am jabet, dana ko jox. Mën nga ko jëfandikoo. Képp koo xam ne ku am jabet feeru da koy dal, suñu borom mën naa jox li ñu lay jox, boo ko utilisé incha Allah di nga si gis tawfeex. Ndax am na ñoo xam ne dem nañ sax bañ naan leen da ngeen di bàyyi nangam, da ngeen di bàyyi nangam, da ngeen di bàyyi nangam, waaye bu ñu ñëwee ñu traité leen, balaa mat 10 fan dañ ñaan ñu sëñ sama suukar dem naa, waaye bi ñu ma ko xool dañ ne ma normal na. Te loolu tawfeexu suñu borom la, ak ndimbalal suñu borom ak ndimbalal sëriñ bi rek moo tax ñu mën loola. Ndax ñun xamuñu dara, lépp ci barke sëñ bi lañ koy defee rek. Xamuñu dara, lépp ci barke sëñ bi lañ koy defee. Xam-xam boobu yépp ci barke sëñ bi lañ ko defee rek.
Laa ilaha illa, ay waay, ay waay, xam-xam mi ngi nii. Xamuñu dara waaye lépp ci barke sëriñ bi la. Macha Allah. Waaye ñun tamit ñi la jege xam nañ ni fees nga dell, xam nañ ni fi nga toog Mbàkke Balla mat nga sa place sëkk. Ñu ñaanal la Yàlla rek la ñuy mën. Waaye dañuy jàll ci actualité. Fi ñuy njëkkee nag mooy ci procès. Waaye balaa ñoo jàll ci actualité, Moussa, dama ñëw ci fas bi. Fas bi ëppoon naa fàtte, sëñ bi.
Waaw, fas gi de yaakaar naa ñëpp xam nañ ne fas gi léegi fas xam nañ.
Fàtte ko de, fas gi du neen de.
Boo ko fàttee, yaakaar naa boo ko fàttee am na borom kër yu du yet du dal sa kaw de.
Moom laa xam nag.
Fas gi de, xam nga fas gi léeg-léeg sax da ngay dégg ñaan fas gi maa nangam, xam nga, waaye yooyu amul solo. Li am solo mooy ñun ñëpp xamante nañ. Te li gën mooy ñun ñu xamante rek, kenn ku ne xam ne sa morom xam na la. Loolu rek moo si am solo. Waaw, waaye yeneen daa amul solo. Fas gi nag moom fasu kàttan la. Waaw, fasu kàttan la. Nit bépp nit koo xam ne suñu borom dogal na ne am nga jafe-jafe sëy, wala nga faible, wala nga gaaw a àgg, wala ak yu demee ni ki noonu, incha Allah bu ñu jëflanteeg yow ci fas gi, di nga xam ne fas gi ak fas yi nga daan takk bokkul. Ndax ñun fas gi fu wóor lañ ko jëlee. Waaye am na si yoo xam ne moom jërul sax di bàyyi xel, ndax xamante nañ suñu biir daal. Waaw, loolu daal moo tax daanaka am na yoo xam ne bàyyi xel. Fas gi moom képp koo xam ne suñu borom dogal na ne jëfandikoo nga ko, di nga xam ne yi ngay jëfandikoo ak yi bokkul. Ndax ñun fu wóor lañ ko jëlee, fu wóor lañ ko jëlee. Te nekkuñu tamit, te yaakaar naa ñun niñ def ak Sëñ Tuubaa, niñ mel ak Sëñ Tuubaa, waxuma fas, waaye suuf sax buñ ko jëloon wax si liñ say wax, buñ la ko defee luñ la bëgg a faj si yow faj la. Waaw, ndax Fi ñu def ak Sëñ Tuubaa te ñu jàppale ay mag lañ, Te yaakaar naa ku sëñ Baara nekk sa maam, loo bëgg a faj faj ko.
muy lu wér.
Ku sëñ Baara nekk ca maam, loo bëgg a faj faj ko. Kon yaakaar naa bare bare dañ koy def ngir gëstu gi ñu ko gëstu ak leneen. Waaye ñun nit day ñëw toog ak ñun, ñu xool ko la nga bëgg a saafara, ñu fajal la ko si xool gi ñu la xool si loola, wala ñu teg suñ loxo dindi la ko mu wér. Waaye xam nga nit ki loolu foo xam ne def ko muy moom rek lañ man. Ñun li gën a man mooy yi ñuy la wax nii, li yiñ gën a ñàkk man mooy yii ñu la wax nii. Ñun yoo xam ne Yàlla xam ne fës ñu ko yéenee wax ci kaw, te ñi ñuy jëflanteel xam nañ ne lii mën nañ ko.
Nag te nag wax dëgg Yàlla, fi nga dëkk ñëpp d'accord nañ ne seet yaa ci mën.
Waaw, si xam nga seet maanaam.
Du ma ne sax seet, waaye gis.
Xam nga seet dafa nekk loo xam ne nit ki pour nga mën ko dëgg faaw nga am loo taxool. Seet pour nga mën ko dëgg dëgg, mën ngaa jàkkaarloo ni nii xam ne kii day faatu.
Allahu akbar.
Da ngay jàkkaarloo nii xam ne kii day faatu.
Sa maam daan na jàkkaarloo ne ko nangami at ngay dund.
Jàkkaarloo nit ñi xool la xam ne kii day faatu. Dañuy jàkkaarloo nii xool la wax la loo xam ne buñ la ko waxoon, buñ la ñun day dañuy jàkkaarloo wax ak moom di wax ak moom ba mu ne xanaa ko ma xam dafa wax ak sëñ bi. Fekk ne loolu ak mayuk suñu borom la. Ki da ngay jàkkaarloo moom xam si moom loo xam ne ñu baree baree bari xam bu bokk waxee daan kii dafa am ku ma xam ku mu wax ku mu waxtaanal. Fekk ne du loola, mbir mi dafa am looy taqool. Tey li ma wax sànq rek, am na fa xam ne boo fa bokkee am na lu baree da nga koy def ngir mottali loola. Waaye da ngay jàkkaarloo nit ñi war a xam la nekk ca moom, da ngay jàkkaarloo ne ko nangam ak nangam ak nangam day am. Loolu nag mayuk suñu borom la, suñ borom moo ñu ko may, te ñun lépp suñ borom la, lépp sëriñ bi la. Kon loolu la laa ne woon naa ko leeral si côté booba.
Waaye leneen li ma bëgg nga leeral ko balaa may daal ci actualité, ndax actualité bi moom moo ñu fi indi. Waaye kuy tux ak kuy naan bëri nga ci ay résultats, sëñ.
Waaw, xam nga tux ak naan dafa am ñaari fa ñetti mbir. Dafa am ñoo xam ne dañ leen koy def, am na ñoo xam ne dañ koy seen bëgg-bëggal am na loolu. Waaye tux ak naan suñ borom moo ñu si may tawféex. Te yaakaar naa Yàlla xam na ne ku dee ak sa bàmmeel ak fajaguma nit si tux ak naan mu ne ma la ma gisoon la ma fajoon amagul. Yàlla xam na ko, te man amaguma ku ñëw ci man ne ma sëñ Sall ma gisuma ko. Loolu moom damay ñaan Yàlla bu mu am. Képp koo xam nar ngaa ñëw.
Du am mukk, sëñ.
Képp koo xam Yàlla bu mu te képp ku ma nar a sëñ Ba sëñ Sall nga waxoon gisuma ko, Yàlla bu ma woo. Damay ñaan Yàlla képp ku nar a ñëw ci man ngir sa soxla Yàlla ba ma woo, ndax gàcce la nit woo ma ne ma sëñ bi la nga ma ñaanoon gisuma ko. Loolu moom damay ñaan suñu borom Yàlla bu mu am. Ñaan mu am nag suñu borom mooy def, waaye damay ñaan su am na man ab jaam laa sañ naa ñaan suñu borom ne Yàlla bu mu am nit ñi woo ma ne ma sëñ bi la nga ma ñaan gisuma. Loolu dama koy ñaan suñu borom, te suñu borom rek laa koy ñaan, te Yàlla na ma gën a suturaal ni ma suturee ba léegi. Waaw, tux ak naan nag moom ay résultats yu wóor a wóor a wóor a wóor lañ si am tux ak naan, ndax dafa am loo xam ne il faut que nit ki nga jàng ko, testé ko si ay yooni yooni yoon, ay ati at ba am si résultat yu wóor. Yooyu bi ñu nekkee daara dañ ko daan def tux ak naan. Dañ daan toog di bind ka di bind téere di bind alio ba si yàgg nit ñëw ñu sëñ bi sama doom day tux wala sëñ bi sama doom day naan, ñu def la ñuy def jox la ko. Kon loola nekk na loo xam bi ñu nekk daara lañ ko tàmbaloon a gëstu, te bi ñu nekk daara lañ ko mën, te bi ñu nekk si daara lañ ko tàmbaloon def ay résultat. Ndax nit koo xam ne bi nga nekkee xale Sëriñ Saliou lañ la jox, Sëriñ Saliou lépp lu nekk ci yow Sëriñ Saliou moo ko def. Sëriñ Saliou yar la ba nga àgg mu nga dem xel kom am na loo xam ne waru la, te am na loo xam ne ñaanuñu Yàlla mukk suñ borom dañu ko nattoo. Te képp koo xam ne nar ngaa ñëw ci ñun, wax naa ko waxate ko, képp ku nar a ñëw si ñun sa aaju dafa faju, Yàlla buñ gisante. Loolu dama koy ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy suturaal, te suturaal na ba jëm ba ma toll nii kenn mësuma ak si ay mbirum ñaan ak yooyu, Yàlla ma suñu borom gën a suturaal.
Amiin waay sëriñ bi, dañuy jàll ci actualité bi. Fi ñu ciy njëkkee lenn la muy procès Ousmane Sonko bi. Dàq nañ ko, dàq ko, dàqati ko, bi mujj bi moom mooy le 30 mars bii ñu jëm. Sëñ bi, lan nga gis ci procès boobu?
Waaw, xam nga man politique dama si bëgg a wax, waaye dama koy faral di bañ a wax, ndax am na loo xam ne da koo jërul. Ñun buñ dee wax, li ñu tax ñuy wax, dañuy bëgg jàmmi Sénégal ak jàmmi réew mi mooy tax ñuy wax, waaye waxuñu ko ngir faral kii wala bañ a faral kële. Nit nag ka nga faral, nit koo gis am na ko mu faral. Ndax ñaari picc yu xeex sax, bu ñaari ginaar yu xeex, bu ñu dee xeex di nga faral kenn. Kon nit ki moom mënoo ñàkk a faral kenn. Waaye nag dafa fekk ne boo nekkee kilifa, ñu am ko ñoo xam ne waa kër Sonko lañ, am ñoo xam ne waa kër Macky lañ. Li la war mooy tëddee njaaxaanaay. Waaye ka ngay faral ak ka ngay ñaanal, suñu borom xam na ko, xam nga ko, te mi ngi sa biir xol. Te ñun ki ñu ñaanal ala kulli xaal lañ bëgg ci moom danañ ko am. Waaw, bu dee mbirum président Sonko nag dafa nekk mbir moo xam ne dafa doy war, te sëriñ su baree baree bari dañuy caaxaan rek. Barke Yàlla xam na ko. Man bi ma naan la ma waxoon jamono si yéen ñii laa ko waxoon yaa Te damaa bëgg boo noppee nga teg ko si vidéo bi nii ni mu dekk waar VAR. Dama ne leen woon président Sonko bu deful ndànk dëgg-dëgg élection yi di ñëw du ko fekk. Te yaakaar naa boobu ba ma koy wax lii xewutoon de, wala ba ma koy wax li yi xew jamono jële xewutoon, yi xew jamono ji xewutoon. Te booba bi ma koy wax, jamono ji ma koy wax, ñëpp dañu doon maase naan Sonko day jël réew mi, Sonko day jël réew mi, Sonko day jël réew mi, président Sonko yoonam leer na. Fekk ne nit ki biddiw mën naa fenq, man biddiw mën naa leer te yoonam du leer, biddiw mën naa fenq, biddiw mën naa leer te yoonam am ay pakk-pakk. Président Sonko nag biddiwam leer na naññi. Wallaahi biddiwam leer na naññi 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 naññi, yoonam leer na naññi naññi naññi, waaye wallaahi dafa am ay faq-faq, ay faq-faq pakk pakk yu rëy rëy yoo xam ne bis bu ko deful wallaahi kenn mënu koo tax a nekk président. Wallaahi loolu moom maa leen ko wax fii, am na pakk pakk yu rëy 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 rëy. Te bu dee mbirum mystique ak mbirum xërëm, dafa am ñu jege lool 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 ñoo xam ne jege nañ ko moom di ko def, te lu koy daaneel moom lañ koy def.
Ñu ko jege di ko xeex.
Di ko jege si boppam te di ko xeex.
Ay waaw état bi lañ wala.
Mbirum xërëm ak yooyu. Te pourtant ñooñu ñu ngi dégganteeg ñu bari bari si état bi. Te am na ñoo xam ne ñi ngi def mbirum xërëm ci moom. Bu dee président Macky nag, li mu war a xam mooy suñ borom subhaanahu wa taala moo ko jox Sénégal, suñ borom moo ko jox réew mi. Te Macky Sall, Macky, président Macky rawut si réew mi. Président Macky gënt ragal Yàlla ci réew mi. Président Macky gënt jàng sénégalais yi. Waaye li tax suñ borom jox réew mi, suñ borom xool na ba xam ne mën naa yor réew mi, moo tax mu teg si loxoom. Liy xew ëllëg si moom suñ borom kese ko xam. Liy xew moom si ëllëg si moom suñ borom kese ko xam. Te liñ koy wax naan ko boo joxee réew mi kii sonal la, loolu ñu koy wax ñëpp xamuñu dara. Te gis nga tey président Sonko mii tey buñ ko faagaagaloon ba mu jóge fi, war naa ko ci Yàlla ku raw Ousmane Sonko mi ngi fi, ñu raw Ousmane Sonko ñu ngi fi. Te Cheikh Anta Diop dane woon ab jataay bu dee dem nga bay waxtaan ak nit ñi, ñiy sol mbaxana nekk fa, bis boo faatoo xamal ne faatu faatoo nga waaye faatuwoo, ndax ñi la doon déglu sa jataay bi ña ngay toog te la nga doon wax danañ ko jëfee. Te président Sonko foofu la toll. Moo tax li ñuy ñaan Macky, président Macky Sall, dossier yii ngay gis man ñun xam nañ ne du si génne jàmm, Sonko du si génne jàmm, président Sonko du si génne jàmm. Xam nañ loolu. Waaye nag li ñu ñaan mooy nañ xam ne lépp dina jàll ci jàmm, si kaw ñu def yoon wi ñu leen waxoon, si kaw ñu def sarax yi ñu leen waxoon. Wallaahi bu ñu defee sarax yi ñu leen wax, min def mënulu ko dara.
Kan Sonko?
Sonko, barki Seexul Xaddim ak kaamil bi ma tiim. Gis nga kaamil bi mi tiim laay wax, kaamil laa yor. Bu ñu defee sarax yi ñu leen wax, min def mënulu ko dara.
Kan président Sonko min?
Wallaahi président Sonko wala ñu ko jege. Waxoon naa leen ko te naa leen ko waxaat, bis bu ñu defee sarax yi ñu leen wax, wallaahi nit mënulu ko dara, te kenn mënu koo toog te tee nekk président Sénégal. Kenn mënu koo tee nekk président Sénégal. Loolu moom wax nañ ko te ñi ñu ko wax tamit xam nañ ñun li ñuy wax, waxantu wuñu xel. Ñun de 2011 tax am sëñ bi ndeysaan dafa dugg, am na yoo xam ne jërul wax sax, am na yoo xam ne jërul wax. Am na yoo xam ne jërul wax, nañ bàyyi noonu rek, am na yoo xam ne jërul wax.
Allahu akbar.
Kanam ak kanam daan gën a leer waaw.
La ilaha Oxo sëñ bi xaw yaramam xaw naa, waaye fi ñuy jàll mooy Mimi Touré. Dafa mel ni dafa jege waa Yewwi Askan Wi de moom Mimi Touré. Lan ngay diggal waa Yewwi Askan ak nan nga gisee loolu?
Xam nga Mimi dafa am loo xam ne man bu ma jege woon président Sonko, wala ma bokk ci ñi ko jege, Mimi Touré du ma jege. Wallaahi dafa am loo xam ne as gor moomu ko. Man mënuma ànd ak di la tagg, suba ma ànd ak di la xas.
Mukk.
Te gis nga nit ki am na ñoo xam ne buñ la jegee sab der day yàqu. Man nag Mimi Touré xamulu ma ko dara, waaye nag fa ma sukkandiku mooy moom moo taxawoon naan Sonko moo def nangam, te vidéo yaa ngi fi, image yaa ngi fi. Kon nag kooka bu ñëwee ne damay ànd ak président Sonko, la war mooy ñi wër Sonko taxaw xoolaat, xalaat seen xel ne kii lan moo tax mu def lii.
Noonu démb buñ nangoo it seen pexe.
Wala fa ko wax, waaw, wala fa wax Sonko, président Sonko daal aw yoonam leer na, waaye bëri na pakk-pakk. Liñ leen wax nag bis bu ñu ko defee incha allah kenn mënu leen toog président. Kenn. Te joxoon naa fi ay mbir te yaakaar damaa bëgg tamit boobu nga wane ko, nee naa leen dina am ay politiciens yu faatu.
Waaw.
Yu jege xam naa yaa ko yow laa ko yaa ma ko laajoon ma wax la ko.
Waaw.
Bi ma ko waxee ñu bari nee nañ ma sëñ bi li nga wax foo ko teg, te yaakaar naa kenn ki am na ko si kii am na ko si ko fi jógee fa si jamono jee te bett na ñëpp.
Waaw.
La ma leen waxaat pour bu gën a gaaw.
Bu gën a gaaw.
Di ngeen gisaat ñeneen.
Yeneen politicien.
Di ngeen gisaat keneen beneen politicien bu jegewaat Macky Sall.
Bu gaañu.
Waaw, te li gën a doy waar mooy am na mbokki boppam, Macky Sall am na mbokki boppam ñoo xam ne mbokki boppam lañ, ku feebar feebar bu méttee méttee méttee, te ñoom ñi ko jege xam nañ loolu.
Laa ilaha illa.
Kenn waxuma ko, amul kenn ku ma ko wax, waaye fu wóor laa ko teg. Te buñ ma laajee ne ma kan la, ma wax leen ko. Buñ ma woowee téléphone ne ma kan la, ma wax leen ko. Loolu.
Sëñ bi, révélation yi, sëñ bi, looy tàggatoowee balaa nga fay wax loo xamante ni, ah sëñ bi, man xam naa la de.
Waaw, ñi ngi sant ñëpp rek, di baalu àq ñëpp rek.
Li nga ma wax ci suuf laay bañ nga wax ko ci kaw nag.
Loolu duñ ko wax ci kaw, ndax am na loo xam ne mbirum suuf la. Te yaakaar naa li ñu wax ci suuf lépp ñi muñ ko wax ci kaw, ndax buñ ko waxee dana ne kii lan la, lan la, kii lan la, kii maanaam lan lay jëfandikoo ba wax ba war tax muy wax lii. Te yooyu la ñuy bañ. Te ñun ay nit lañ bëgg a doon, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ bëgg a doon. Waaye nag dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ay ndaw, ndéem duñu ay ndaw lañ ci at, waaye tamit duñu ay ndaw kenn, ndax fa mag ñi tolloon daan def, ñun toll nañ fa.
Waaw.
Waaw, loolu moom dama koy wax, fa mag ñi daan tolloon daan def, ñun dañ faa toll. Te ñu mag lu mag ñi daan def, ñun dañ koy def. Waaw, loolu daal laa demoon naa ko wax. Fépp fu mag ñi tolloon daan def rek, ñun toll nañ fa. Te lépp ñu mag ñi daan def, ñun dañ koy def. Waaw, te duñ nekkatuñ xaleb kenn nag. Waaw, nekkatuñ xaleb kenn, te kenn mënuñoo perturber nag, kenn mënuñoo jaxase, kenn mënuñoo yoon wi ñu nekk, kenn mënuñu sa jëlee. Lu waay mënti wax, lu waay mënti def ak lu waay mënti bind, ñun loolu moom sóoraal nañ lépp. Waaw, kon daal ñi ngi sant ñëpp, di baalu ñëpp. Lépp bu ñu fexee luñ juum tamit, ñu xam ne nit moo matul. Waaw, te wax tamit dafa jafe. Waaw, ñi ngi sant ñëpp, di baalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Laa ilaha illallah. Moom Serigne Salih Mbacke, bëri na loo xamante ni mënu koo wax ci kaw, waaye ñun ñi ko jege di ko fréquenté xam nañ ni amul moroom, xam nañ ni kang fóoréer ni mu tëjee. Man foofu laay waxee, du ndawu kenn, waaye fépp foo xam ne mag ñi tolloon nañ fa bay jëf, ah, Mbacke Balla toll na fa. Mbacke Balla toll na foo xamante ni jamono ji aajo sax bu ko déggee ci noppam mu faju. Damay bañ a wax leneen, ndax moom sax du bëgg ngay wax ci moom, du bëgg ngay wax yenn yi ci moom, waaye Mbacke Balla, maa ngi lay ñaanal lu wér bu baax a baax a baax. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.